Dal leen ak jàmm. Gouvernement bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko mi ngi sàkku ñu jël nag matuwaay yépp ngir fësal bataaxal bi nga xam ne nag ñu ngi leen koy dégtal bu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xam ne nag moom mi ngi sàkku si ñi nga xam ne nag ñoo séq liggéey si administration ak fu ñu mënti féete tey si démb si àjjuma ji, mën nañ ne ngir ñu jublu si jubal ak jubanti li nga xam ne nag yàgg nañ koy wax. Nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye commencé seenub liggéey muy jub, jubal, jubanti lépp loo xam ne daal nekkoon na muy taq-taq, comme ni mu ko doon defee si campagne yor ak baleem, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon nag boobee liggéey nañ ko tàmbali Sénégal gépp si administration yi. Boobee message nag lañ daal di jàllale, premier ministre am président Ousmane Sonko gën koo feddali, di wax ne nag nañ ko tas na daal di wër. Boobee message nga xam ne nag communiqué la boo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag moo ko daal di xamle.